صفيت عمري وكفيتني الخجل، يا ذا البقاء وكفيتني الوجل.
Wante ñoom nekkuñu ña tax ñu koy wax it, ña ñu jaboote ak ña leen jege, ñu mën leen cay labiré. Sàkku jàmm la sëriñ bi, li sëriñ bi digle woon, sàkku jàmm lay tegtale ak moytu fitna. Jàmm nag, ni ñu koy sàkkoo, bu ñu demee ci Alquranul Karim, wala ñu dellu ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu dellu ci mbindi sëriñ bu mag bi, daañ ko ci fekk mu leer fa naññ. Ñépp a xam ne jàmm mooy li lépp, lépp ci jàmm la mën a sottee. Maanaam jàmm daal mooy yitte ji jiitu ginnaaw bi fi nit ki nekkee di dund. Am jàmm may tax li muy def ci àdduna mën ko def, bu dee jaamu Yàlla, bu dee dox yittey àdduna, lu ci mën doon rek, ci biir jàmm lañ ko mën a defee. Moo tax lislaam yittewoo jàmm, lislaam ci boppam nekk diiney jàmm, di xiir nit ñi ci jàmm. Suñ boroom ci boppam it nekk jëmm joo xam ne dafa bëgg jàmm te di ko maye. Ba tax aw bokk na ci ay turam assalaam, bi tegtale jëmm joo xam ne dafa am jàmm te di ko maye. Di ñu digal ne saa suñ jullee dañuy fàttaliku loolu, xam ne Yàlla mii sunu boroom jàmm la làmboo te da koy maye, di ko digle, te jàmm it ci moom lay jóge. Nit ki kon war a nekke jàmm mu ci àdduna ji mu nekk, tey ñaan Yàlla bu ëllëgee it Yàlla yóbbu ko ci këru jàmm ga. Moo tax ku julli ba sëlmal di wax: "Allahumma anta salaamu wa minka salaamu wa adxilna aljannata daara salaami, tabaarakta rabbana wa taalayta yaa zal jalaali wal ikraam." Loolu kon ndigalu sëriñ bi kon mi ngi tege ci biir ndigalul Yàlla moom ak yonentam ak sëriñ bi. Jàmm nag, sëriñ bi waxoon nañu ne ku bëgg a am jàmm, dangay wax jàmm, di def jàmm, di yéene jàmm, te taqoog jàmm. Assalaamatu wal aafiyatu fi niyati, fi qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaazamatil xayr. Loolu tënk na mboolem li Alxuraan di wax ci sàkku jàmm, tënk na it li xadis di wax ci sant ci sàkku jàmm. Kon kuy sàkku jàmm, danga koy jëkk sàkku ci say wax, di wax luy indi jàmm. Gépp kàddu goo yëkkati, mu doon kàddu goo xam ne jàmm rekk lay ëmb, te jàmm rekk lay saxal, te jàmm rekk ca lay woote. Jëfandikoo xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut." Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj bi, del wax aw yiw te noppi cib safaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla na Yàlla yërëm koo xam ne day wax lu baax, jële ci aw yiw, mbaa mu noppi mucc cib safaan. Rahimallahu mra'an qaala, yaqulu xayran, qaala xayran fa ganima, aw sakata fa salima, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Kon sàkku jàmm ñu ngi ko jëkk a sàkkoo ci ay wax. Nit ki fexe ba tënk aw làmmiñam bay wax jàmm, di ko woote, di ca ñaaxe. Lenn loo xam ne luy indi ñàkk jàmm la, mu bañ di ko yëkkati ci aw làmmiñam. Ñaareel ba mooy mu di ko sàkku ci ay jëfam. Lépp loo xam bu ko defee fitna mën a am, wala ñàkk jàmm mën a am, wala ak ñàkk dal mën a am, mu bañ a def loola. Kon loolu mooy sàkku jàmm ci say jëf, mooy li ngay def lépp di nekk jëf ju baax. Jëf yu baax yi moom jàmm rek lay jur, waaye du jur safaan. Kon nit ki di sax ci di def lu baax, te lépp loo xam mën naa indi safaan, mën naa indi noonoo, Mbaa mu mën a indi ak juyoo, mbaa mu mën a indi fitna, mu bañ koo def. Ñetteel ba mooy mu yéene aw yiw, maanaam lépp lu muy def mu di ca jublu lu baax, am yéene ju sell ca la muy def ak a wax lépp, mu jublu ca lu baax, bañ a def lenn loo xam ne lor nit la cay jublu, mbaa yee fitna, mbaa jaxase àdduna. Kon loolu te sax nag ci ñett yi: sax ci wax ju baax ji, ak jëf ju baax ji, ak yéene ju baax ji, nit ki sax ci loolu. Loolu lañu sëriñ bi wax ne kuy wut jàmm noonu nga koy wute. Loolu it bu ñu delloo ci Alquranul Karim, dellu ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu fekk muy saxal loolu. Bu delloo ci Alquran, am na jëmmi jamono fitna amoon ci diggante ay tam, fitna nara yeewu ci diggante jullit yi, ci diggante ñaari giir yoo xam ne ñoo nekkoon Yasriba la jiitu lislaam, muy Aws ak Xasraj, nga xam ne dañoo daa dëkk ci xiiroo ak ŋaayoo ak xuloo ak xeex. Ba lislaam ñëwee, ñoom ñëpp ñu dugg ci lislaam, gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmm daal dox seen diggante, ñu daal di juboo, xeexatuñu, xulootuñu. Ba jëmmi jamono nag, seytaane dikk bëgg a yee fitna ja daa am ca seen biir la jiitu lislaam, ba ñu waxantey kàddu yu ñagas, ba fitna nar caa juddoo. Yàlla wàcce Alquran, daal di wax ne: wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, wadkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana wa kuntum ala shafa xufratin min anniiri fa anqazakum minha, kazalika yubayinu llahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi yéen ñépp te bu leen teqalikoo. Kon fii ci aaya bi, sunu Boroom mi ngi ciy digle ne buñ bëggee am jàmm, dañuy nekk benn, dañuy booloo, mbooloo mépp dañuy àndandoo def benn say, nekk benn dànk, boole seen bopp ci li leen Yàlla boole, muy lislaam akum njub, di defe li Yàllay digle, di bàyyi li muy tere, te bañ di teqalikoo, di defi kuréel yoo xam ne Yàlla taxu koo jóg, ku ci nekkit di def loo xam ne day lor sa moroom ak di jéem a yàqal sa moroom. Kon bennoo bokk na ci yoon yi nga xam ne bu ñëpp àndee nekk benn, boole xol yi, boole xalaat yi, boole yéene yi, di jëf ak a wax ak a sàkku jàmm, su boobaa kon jàmm dana mën a am. Di fàttaliku it ne lislaam ji ñu nekk moo ñu may jàmm, di xéewalug Yàlla. Kon ba lislaam ñëwagut, nit ñi ci fitna lañ nekkoon ak xiiroo ki ŋaayoo ki bañante ki xeexante. Ba lislaam ñëwee, ñëpp maase gëm Yàlla, gëm ab dogalam, dañoo daldi yéeneente jàmm, di moytu ab safaan, ndax loolu la leen Yàlla digal, loola daal leen di may jàmm. Mu ne kon nag loolu nga xam ne kon dañoo meloon ni ñu tiim paxum sawar di ca waaj a daanu ba lislaam ñëwagut, lislaam ñëw teggale leen pax moomee, may leen jàmm, teg leen ci yoonu njub, ñu mën a am jàmm tey ak ëllëg. Xéewal googu mu ne nañ koy fàttaliku. Mooy kon fii lislaam, lii lislaam may nit ñi ci jàmm, buñ ko xañ seen bopp. Loolu lislaam wax ci Alquran, wax ci ñu njëkk ñooñee, mën nañ ko wax itam fii ci suñu barab bii. Ku ne xam na ne ba fi lislaam dëgëragut, ak ceddo nekkoon fi, ci xiiroo, ŋaayoo ak rayanteeg jël alal jàmbur rek yu mel noonu moo fi nekkoon. Waaye bi lislaam dëgëree, nit ñi ami kilifa, di dégg ndigal, nosu, ci la jàmm am. Jàmm joo xam ne réew yu bari ñu ngi ciy ñee. Kon xéewal googu itam, bu nu ko Yàlla mayee, nañ ko téye bu baax, te la taxoon ñu am ko, ñu jàpp ca bu wér. Kon loolu mooy kon wane ni ñuy sàkkoo jàmm. Aaya ba tegaat na ci ñaari yëf, te mooy kuy sàkku jàmm yi danga cey boole moytu fitna.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fitna day nelaw, Yàlla rëbb na képp koo xam ne yee na ko. Maanaam bu nit nekkee ci seen jàmm rek, fitna amul, kon fitna ngay nelaw. Kon képp ku def luy tax jàmm joojee jóge fi, leneen ñëw, kon kooka ma ngay moom, kon yee na fitna, mooy indi na aw ay. Loolu nag des na ko indi ci ay wax, wax luy tax ay am, mbaa jëf luy tax ay am. Kon loolu nit ki kon bu bëggee mucc ci fitna, yee fitna mooy wax lu koy indi mbaa jëf lu koy indi. Waaye ni ñuy teree yee fitna, noonu la ñuy teree itam bu fitna amee nga ànd ca. Fitna ni ñu ko war a moytoo yee, noonu la ñu war a moytoo ànd ca ña koy xambu ak di ko yaatal. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Na ngeen moytu fitna ndax du yem ca ña ko sooke ak ña ca biir. Mën naa law ba teqi ñoo xam ne seen yoon nekku ca, te su boobaa ña taal fitna ja, lépp lu ci juddoo ci lor, ñoom bu ëllëgee ñoom la ñuy gàll bàkkaar boobee, kenn ku nekk ak la cay wàllam. Kon nit ki day moytu fitna. Fitna bu amee it na ko nit ki moytu. Ñuy moytoo fitna mooy boo déggee wax ju mën a yee fitna, nga xam ne boo tontoo yow fitna juddu, bul tontu ca wax ja. Boo gisee jëf, buñ jëfee jëf joj, boo fayoo ca jëf ja fitna mën caa juddoo, kon bul fayu. Wax ja bu fekkee buñ ko jëfee fitna juddu, kon bul jëfe wax ja. Te it képp kuy fexe luy indi fitna itam, bul ànd ak moom ca pexe ma. Kon noonu la ñuy moytoo fitna. Ak li aaya bi wax nag ne: wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika hum muflixuun. War naa am nag ci mboolam jullit mi ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy jóg ginnaaw boo xamee ne ñoom bokkuñ ci ñuy indi fitna te duñ ko digle, duñ ca dugg, na am ñoo xam ne nag dañuy digal nit ñi ñuy sàkku jàmm, ñuy def lu baax te di leen tere ñuy defub safaan. Kon am ñu jóg di digle ak a tere ak a fànq lépp lu jur fitna, loolu it bokk na ci li maye jàmm. Di fàttaliku bu baax itam bu fitna amee la cay juddoo ci ay lor fii ci àdduna ak ay daan yu ca Yàllay teg ña ko doon def ci àllaaxira. Loolu it di ko bàyyi xel, bokk na ci lii tax nit ki mën a moytu fitna. Ñu bàyyi xel ci ne xew-xew yi ñuy dëgmal war nañ ca bàyyi xel ay mbir. Bi ci njëkk mooy nekkuñu di samp kilifa diine ga Yàlla santaane woon na nañ ko sant, nañ ko samp.
Nekkuñ di samp kilifa googu, maanaam mbir mi du xilaafa, du imaama, du njiitul diine la Yàlla santaane nañ ko samp, doon ni kooku la ñuy samp. Waaye ku jiite rek ci mbiri àdduna kese kese moom la ñuy tànn. Koo xam ne itam digle na ne digu kenn na ko buñ ko sampee mu doxal diine mbaa mu dëgër ko mbaa dara, loolu lépp amu ca. Ndax ñoom ñi àkki moom mbir yi ñëpp dañoo juboo ci ne seeni doxaliini àdduna yoonu diine nekku ca, dégluwuñ ci Yàlla, dégluwuñ ci ab yonentam. La leen seen xelum bopp may ak seeni xalaat, loola la ñuy jëfee, waaye tënkuwuñ ci ndigalu Yàlla. Kon ku jiite rek ci mbiri àdduna kese kese la ñuy samp, waaye samp ñu kilifa diine. Kon it itte ji ñu koy jox ak dayo ba na doon lu ca yam rek, lu ca yam rek na ko doon. Kon ñu bàyyi xel ci àdduna itam day jeex. Lépp lu xew, lu mu rëy rëy ak lu mu am am jeexit, day mujj jeex tàkk ba mel ni mësta am. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu daana wax ne boo bëggee àdduna du la yóbbaale, bu mbir xewee ba yëngu, da ngay bàyyi xel dal ga. Kon tam ñuy bàyyi xel ci ne lépp lu xewit luy jaar jàll rek la, day mujj ñu fàtte ko ba mel ni mësta am, ni fi ya ko jiitu woon amee. Loolu itam dana tax ba nit ki doxe sago ci mbir mi muy dëgmal, ba du ca wax baa mu def ca loo xam ne Bu weesoo ba ñu war ko fàtte, moom da koy réccu. Li mat a bàyyi war xel it mooy ne jañ lor lañ jiital ci ñoddi njariñ. Maanaam bala ngaa tal njariñ, da ngay am jàmm ba noppi, dañuy mucc ba noppi. Bu ñaari nit taxawee, bu njariñ nekkee ne lu ñu war a, luñ soxla ñu ko yóotu, lor nekk nii juñ war a fanq, na nga yittewoo fanq lor ji ba lor ji fanq ba noppi. Su boobaa nga doog a tal njariñ. La ca toppaat nag mooy ñu xam ne njariñul mbooloo mi lañ war a jiital ci njariñul mbooloo yi wala benn benn nit yi. Te lu njariñul mbooloo mépp mooy jàmm akuk dal ak sutura. Kon yii mooy ndigalul suñuy kilifa, te buñ leen dégloo te jëfee ko, ci la ñuy jariñoo. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
الحمد لله الذي لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه ومراده، المتصرف كيف شاء في خلقه وعباده، وخلق منهم من شاء وهداه إلى سلك سبيل رشاده، فأعرض عن الدنيا وزخرفها لعلمه بنفاده، وأقبل على آخرته وأكثر من الزاد ليوم معاده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه الذي بنوره أشرق الكون في أغواره وأنجاده. أما بعد، فيا أيها الناس، خذوا القناعة من دنياكم وارضوا منها بالقليل، ولا تشتغلوا بعمارتها والتنافس فيها، فإنكم منها على رحيل. فانتهوا رحمكم الله من سنة غفلتكم، واستيقظوا من هضيم نومتكم، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واجتهدوا فيما يدخلكم الجنة وينجيكم من النار، وذلكم باجتناب المعاصي ولزومكم التقوى وكثرة الأذكار. قال تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الحمد لله الذي ألبس أتقياء عباده من عذابه أمنا، وجعل عاقبة من أعرض عن عبادته هما وحزنا. نشهد أنه الله الذي أسعد الإسلام برسوله وأقر للمسلمين عينا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الذين نالوا بقربه سؤددا دائما وغنى، وأصحابه الذين كانوا على نصرة الدين عونا. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله لم يخلقنا عبثا ولم يتركنا هملا، بل قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فانهضوا لما خلقتم له وأحسنوا عملا، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ولا يشغلنكم التكاثر في الأموال والأولاد وقصروا أملا، فإن يوم القيامة يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. إن الله قد حد لنا حدودا وجعل علينا حفظة وشهودا، فبادروا بالتوبة النصوح من كل ذنب صغير أو كبير، فامتثلوا قول مولانا اللطيف الخبير: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. اللهم عاملنا بفضلك بما أنت أهله يا أرحم الراحمين، ولا تؤاخذنا بما نحن أهله، واغفر لنا ولعامة المسلمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.